Waaye itam li ma bëggoon a jeexal rek mooy yow boo dee julli itam, li sëñ Bay Jaxate wax, boo dee julli itam ku julli wut, dégg nga, bul ko, maanaam bu fekkee ne da nga koo yilif mën nga koo labiré, wala muy sa mbokkum taalibe boo xam ne mën nga koo labiré, waaye nag bum la tax nga kontar masalan ñi julliwut ak nangam nangam. Comme keroog waxoon naa ci xadis yi ak ñi julliwut seen àtte, keroog wax naa ne ñetti wax am na ci, seetloon naa ko keroog. Wax ji ci gën a kawe mooy ñi nga xam dañoo bàyyi julli ngir weddi ko. Xam ngeen ne ni ma ko waxoon keroog, ñetti wax a ci am. Am na ñoo xam ni dañoo jàpp ne, waaye ñi nga xam ne ñoo bàyyi julli te weddi wuñ ko, nga xam ne jàpp ne war na moom ba léegi, waxoon naa keroog ne ñetti wax a ci am. Wax ji ci gën a diis mooy ñi nga xam ne dañ leen a takfiir moom, jàpp nañu ñu ay yéefar lañ moom, ak lu mën a xew dañ leen a rey te duñu ay jullit, duñ leen suul ci armeelu jullit ñi dang. Wax ji ci digg bi moom la sëñ bi indi ci mas ci Tasawudu Sixaar ak Tasawudu Shubaan, te mooy dañ leen di jàppee jullit waaye teewut dañ leen di rey. Wax ji ci mujj nag mooy ñi nga xam ne yoo xam ne moom ñooñu daal duñ leen rey te ay jullit lañ te des leen di yar rek. Te fi ñu ko sukkandikoo ñoom mooy xadis boobu wax, xadis Sayyidina Muaz boobu nga xam ne waxoon naa keroog, ak yonent bi wax ne in saa adabahu wa in saa adxalul janna. Gannaaw ñi ko bàyyi, am na yonent bi wax, am na fu mu wax ne ñoom kat amuñu, maanaam ñiy julli moom am nañ kóllëre ak accord bu ñu am ak suñu borom ba faw mu dugal leen aljana, waaye ñi du julli nag amuñu boobu accord, waaye nag ëllëg yawmal xiyaam seen mbir day dellu ci suñu borom rek, bu ko neexee duma leen, bu ko neexee dugal leen aljana. Léegi man li ma jàpp ne moo gën a mucc mooy yow fexeel bay julli yow ak koo yilif nga di ko ci suub. Ñi nga xam ne julli wuñ nag nga te xamoo fuñ ko teg te yilifoo leen itam, doo seen kilifa, nga maandu ci ñoom te yaakaar leen itam li mujj ci xadis bi mooy insha adxalahul janna, ne yaakaar ne Yàlla dina leen yërëm dugal leen àjjana. Ndax léeg-léeg nga gis koo xam du julli, waaye yow xëy na mën nga ko ëppalee julli gi, waaye mu mën na laa ëppalee gën laa woyof ak gën laa toroxlu ak gën laa dëddu àdduna. Te yooyu moo ëpp solo fi ne tey masalan julli yu baree bari nag. Waaw, kon léegi yow daa am foo ko ëppalee, am fu mu la ëppalee rek. Ndax woyof, yonte bi nee na ki nga xam ne dafa yëg dara ci rëy lu mu néew néew, yonte bi daa xam ne laa yadxulul jannata man kaana fi qalbi misqaalu darratin min al kibri aw min kibri. Yonte bi nee na ki rëy dara lu mu néew néew, lu mu tuuti tuuti ci rëy, boo ko amee lu tax wenn fepp suuf doo dugg àjjana yow. Maanaam kon yow nekkal ci li nga ne, julli, di woor, di def lépp. Ña julliwul itam koo ci mën a labiré nga labiré ko, ku ci nangul labiré itam nga yéene ko yiw. Yéene yiw mooy nga jàpp ne xëy na Yàlla, xëy na benn boo muy tut ma ngay def ci suuf, ma ngay julli ci suuf te yëgunu ko. Am na mag ñi daan def loolu, am na ñoo xam ne dañ daa def ci jaamu Yàlla, dañ ko daa nëbb ci seen biir biti gi nag ñu wane loo xam ni ñëpp dañ leen jàpp ne ah ñii daal duñ nit ñu kii, nga jàpp leen ci ñooña te leen yaakaar aw yow. Te itam sëñ Bay Jaxate damaa gis foo xam ne dafa wax ne boo yaakaar naa dafa am lu xewoon ca njaareem, yaakaar naa bekkoor la wala yu demoon daal, boo xam ne sëñ bay daa jekkee ki dem ci sëñ ba, xam nga sëñ bi moom ku jàmbar la woon te daa aalu itam mel ne sëñ bi ne ko, moo ci la wax bay di ne ko ndegam gaa ñi bay daa la xal seeta añ, ko xam gaa yi dul bañ, gaa yi dul bay fu ñuy lekke kon. Waaw, ndegam gaa yi bay daa la xal seeta añ, ku xam gaa yi dul bay fu ñuy lekke kon. Maanaam bu fekkee ñi bay rek ñooy lekk, ñooy xewlu, kon ñi bayut ñoom fu ñu jëm? Maanaam Sëñ Tuubaa bu fekkee ñi góorgóorlu, ñi ko topp tey góorgóorlu rek ñooy mucc, ñi du góorgóorlu comme suñu classe gi, kon nun fu suñu mbir di féete ak fu nar a jëm? Waaw, bu fekkee ne yow Bàmba may yi nga yor ñi gën rek a ci jot, na ngay def ñi bon. Bu fekkee yow Bàmba may yi nga yor ñi gën rek a ci jot, na ngay def ñi bon, te ñi bon ñëpp it ci waa kër Sëñ Bàmba lañ bokk. Dégg nga, bu fekkee ñi baaxay amas lëf ci yow, ñi baaxul lu ñuy am ci yow mii fi gën, te yaa yor cërub gaa yi baax ak yi bon, faral jox ma jox ñépp jox ñii fi man. Du la fa tax nu jóg ñëw fi yow kat lu dul sa yërmande, yërmande lan seen nun. Ne ko dangaa bay ba xëy dàgga say dàgga yow, nu ñëw wër la nag kàpp def tey sa gan, maanaam def ay gan ci yow, maanaam dañ laa gis nga bay bari ay dugub loo xéewal gi bari ci yow, ñu ñëw ci yow, loolu nu fi indi di. Léegi te noo ngi di yelwaan akay wut ci yow wér ak mucc ak barke ak gudd fan.
Te boo nee balaa kenn am lëf ci man dafay mel ne man, bu nu yeboo ñëpp ñibbi kon, bu nu yeboo ñibbi kon. Maanaam boo nee balaa kenn am lëf ci man dafay mel ni man, bu nu yeboo ñibbi kon. Nde yow doomi nit dootu mel nii nga mel. Nde yow doomi nit dootu mel nii nga mel. Te giñ naa ne wax ji ma wax, wax ji sore naa ko fen. Ah, ne ko nag waxal nag ci mbas mi sa nit ñaa ngi jee. Maanaam sëñ bi xeeti balaa yeeg yooyu bu ma saa ñëw du ci nongo ñaan, xam nga day bàyyi rek ba mbir ma tegg ko. Sëñ bi wax ko ne ko waxal nag ci mbas mi, waxal ci mbir yi, ñaanal Yàlla, sa nit ñaa ngi jee. Tinul ñëpp, yow boo tinoo Yàlla tin. Te nit ñëpp a ngi yox yoxee kay ragal, jugal rambu mbaa gëm yi dem nit ñi bon. Bu ab sàmm ne cell, jur gépp jee. Maanaam ginnaaw Yàlla da laa sàmmloo nit ñi, boo nee cell rek jur gi nañ faatu moom, till dañ leen lekk. Bu jur gépp jeexee lu muy sàmmi kon? Maanaam bu fekkee dem nga sàmmloo nañ la, nga xaar ba jur gépp da nga am kii ba loo yow kon looy sàmmati? Ba nuy dëddu kër baay kii ndey di ñëw, wut ak mucc a tax, wut ak mucc a tax, mbaa lu nuy wut si kon. Wax ne bi mu waxee bayit bi ba àgg si foofu, sëñ bi dana ko jeena, maanaam mbir ma jeena, insha Allahu taala. Waaye maanaam mi rek mooy ñi baax rek du jege ni ñoom la sëñ bi yóbbuti, ñi bon ñëpp it ci sëñ bi la ñuy langaam it, insha Allahu taala. Te am nañ yaakaar ju rëy ci ne Sëñ Tuubaa itam moom du dimbali rek ñi baax bàyyi ñi bon, ak ñi nga xam ne dañoo yaafus, ak ñi tëleeg ñi nga xam ne dañoo des ginnaaw, ak ñiy gàttañlu. Faw mu jàpp ci loxol ñëpp rek, insha Allahu taala. Loolu lañ yaakaar ci yërmande sëñ bi ak mbaaxam. Ñaan Yàlla mu defal nu ci tawfeex, te defal nu tawfeex yi. Mooy daal ci li nga xam ne moom la sëñ bi bind moom, gis naa dara gënu koo wóor moom, mooy li gën a wér moom. Waaye nag rafet njort ci ñi ci des, te amal leen yaakaar, tey laabirante ak ñoom rek, yaakaar naa yoon loolu mooy yoon.